Kalpe gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen ñëw rek di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement nag di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Tey nag ñu ngi fii Teranga Textile, fekk fi nag benn champion, benn ndaanaan ñu naan ko Weuz Diambar. Teranga Textile nag yaakaar naa mu ngi Maris en face Bonilé bi rek. Ah kon ñu bëgg tissu, ah tissu bal, tissu de qualité, mën nañu fi ñëw. Fekk fi nag benn champion, benn ndaanaan, gars yi gëj ko gis nag. Man sànq rek maa ngi lay plaider si matinal de sport bi. Moom xam naa ne mbëri dañoo war di fay chaque fin du mois quoi. Waaw, da ngay plaider ba sonn pour ñu mën a am combat. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziare.
Boucar, ñoo ngi lay fay, di nuyu bépp internet Lutte TV, di ziar ñëpp, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi bëgg Weuz Diambar, nuyu waa Yaraax, xam nga, ak waa tundu Kajoor gi yëpp, waa Ngaay Mexe ak waa Île du Saloum bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant, di nuyu borom place bi Cheikh am Teranga Textile, xam nga, di ziar sama gaay yëpp, di leen bëgg bu baax a baax a baax, waaw.
Waaye nag gars yi dañ la gëj a gis. Weuz dañ ko gisoon ci àll bi, Weuz dem tey ba bokk si séeréer yi, téye mbapat bi, jékki-jékki rek Weuz daw. Lu xew?
Non, dawuñu sax, xam nga, dafa fekk ni dafa am benn plan de carrière boo xamante ni dañoo nekk di ko suivre, muy lutte avec frappe. Te lutte sans frappe bi, soo si concentré à 100 %, day dem ba day jafeel say combat. Moo tax jamono yooyu ñu concentré woon si, après gars yi ni nañ ko xaw a wàññi tuuti, dañ ko wàññi tuuti rek pour mën a am adversaire pour bëre quoi.
Waaw, mais bàyyi woo ko quoi.
Non, ñun lutte simple mënaguñ koo bàyyi.
Ah, tabaski nii gars yi nga fa am ay njëgu xar ak yooyu de, njëgu ndugu.
Waaw, non, damay wàcc moom, damay dem lijjanti ci ko ci tabaski bi incha Allah. Xam nga làmb moom, gars yi lu nooy la ñuy wër wala ñuy xool koo xamante ni dafa yomb, te suñ la gisee ngay wàcc ci séeréer si di ko ñàkkanteeg ñoom pour nga am combat arène day jafe. Après si staff bi ci lan xaw a toog, ñu waxtaanaa tuuti, ñu ni Weuz xaw a la teggi tànk tuuti ci mbapat bi ba am combat, nga dem a continuer say compétir, waaw.
Mais combat yi fan la tege tembe? Si yow la, ci adversaire yi la, wala yaay taamu, wala yaay delloo avance?
Non, man moom làmb du yàqoo ci man quoi. Aziz Ndiaye loolu la ma wax ni ma: Weuz, da ngaa naqare utal adversaire ins bi, mbër yëpp lay daw. Makkan tamit noonu, parce que promoteurs yi ñoo yegg seen xaalis, ñoo ngi muy utal ay adversaire, amateurs yi namm sama combat. Chaque jour promoteur woo ma, mais dama leen da ngeen di dem wax adversaire yi ba pare, suñ d'accord yi ngeen ñëw.
Démb gis naa Pokola si yéen ñaar si biir làmb ji, yombutoon de. Mais Pokola, est-ce que ay mbokkam dinañ ko digal mu jël Weuz?
Pokola, li ma ko wax démb rek, man ko seen waa kër yëpp maa leen mën.
Non, waa Kër Fallaye nag, Kër Fallaye nag Allah ay champion nag pour Weuz tamit.
Li ma leen wax, moom ak Jacob, xanaa ñu sot ma, ma mën a bëre ñoom, mais si yoon waruma cee bëre kenn, maa ngi moom kese nii ñu jàkkaarloo. Barki alxuraanul karim, ay mbokkam, billaahi wallaahi wa taalaahi, duñ ko jël, duñ ko jëlloo sama combat, ndax xam na ni maa ko moom 10,000 yoon. Li ma ko wax dem, ma ne yaay wax rek, mais say avance bi su duggoon seen kër, Jules Baldé ni la delloo, seen waa kër ni la dellool. Waaw, du ma, non, bokkuñu sax, bokkuñu sax.
Dana jàpp ne yaa ko moom.
Barki salaatul fatiha diis maa leen man. Loolu du làmb sax, loolu du lii sax, moom xam na ko sax. Nee naa ko say fukk maa leen mën. Mën nga toog ci plateau bi nii di ma tëkkoog di taxaw naan nii di wax wax ju rëy nii, mais gars yi xamante nañ seen biir.
Pikine, kan moo fay sa adversaire Pikine potentiel?
Pikine, soq laa fa waroon bëreel bi combat moom Fils de Balla yàqoo, maa ngi moom waroon nañ bëre. Aziz Ndiaye woo na ma, ma ne ko dina soq ñëw, mu dem nijaayam di tàggu ay nijaayam ak yooyu noonu, delloo avance bi dem. Xam nga ñoom dañuy wër lu nooy, dem jëli koo xamante ni mu ngi ci ay tolof tolof, nekk ci problème, nga bëgg koo jël. Waaw, fii soo bëggee champion da ngay bëre ak champion yi daan leen. Mais Mama Lamine champion la, mais dafa nekk ci ay guddi yoo xamante ni ins bi mooy loolu. Ñun dama koy ñeewant, dañ koy ñeewantal sax pour bëre moom mu dem di jéggi daan day dem jëli loolu.
Ndiaga Thiam, caatu Boston.
Non, loolu moom du làmb, wax dëgg yàlla.
Lu tax du làmb? Kooku di champion, def 11 xaw ma 12 combats, ñaari défaite kese la am.
Non, loolu du làmb. Weuz Jàmbaar, Ndiaga Thiam, loolu du combat bi Boucar.
Albouri.
Non, du combat, wax dëgg yàlla. Albouri su ma ko doon su doon combat avant mook Jacob, combat boobu noonu dox nañ ko ba sonn, man leen mënaguma bëre ak moom. Waaw, buñ làmb mbooleeguñu.
Xanaa da ngay xaar làmb dimanche bi kon mu double moteur bokku daan.
Dem xam nga Jackson, avant muy bëre combat bi dama ne ko bu Jackson du dërëm, na ñëw ñu bëre.
Jackson champion la nag.
Naan moom non, champion la. Mais xam nga gars yi ñoo mën a gaaw a tam nit dëmb.
Mais di ko encourager, làmb noonu la quoi. Di féliciter Lac Rose. Mais combat boobu ñëw naa samp fa sama nënd. Lac Rose na ñëw ñu bëri. Birima tamit. Su fekkee li ma ko doon wax da ko metti, wax na jël avance bi.
Na ñëw faj mer bi.
Na ñëw faj mer bi.
Ay Birima gaynde mer la fanaanoo.
Non, man moom waa géej waaye li ma leen wax rek, heure bu nu bëggee ma takk sama ngéem bu fekk leen géeju Malibu, mbër ya fa nekk yëpp géej waaye gisuma ko ma fa mën a daan jamono yi.
Mais am na ay champion de yow, ñoom Pape Thiam ne fa, ñoom Marley.
Déggoo ma, jamono yi laa wax. Mbër bu dëkk géej waaye mun gisuma ko ma fa mën a daan.
Fils de Balla taxawee fii.
Xanaa déggoo li ma la wax. Déggoo li ma la wax de Boucar. Ñoom ñëpp suñu bëggee nan def am ngont.
Mais Weuz, loo yaakaar?
Yàlla da laa yaakaar. Waaw, mais damaa wóolu li ma liggéey. Waaw, làmb moom bi ñu demee ba xam ni suñu digganteeg torox ci làmb ñàkk entraînement moo ci dox.
Entraînement kese la.
Heure bu ñu xëyee suñu saak la ñuy boot. Fu doole nekk dañuy dem wëri ji ko.
Muy si géej géej.
Géej géej jin yeeg fu doole am, fu nu xam ni fii doole dafay nekk. Dañuy dem lii ko. Dañuy dox ci mbedd sa oto su paanee sax ñun ñu puusal la ko. Waaw.
Pour wut si doole.
Pour ut si doole. Làmb doole koy def, njom doole. Waaw, loolu la séeréer wax.
Parcelle, kan moo fay sa adversaire?
Parcelle xanaa góor a soog te kooku tapet la moom.
Góor soog nag ragalul nag, su nekkul da doon taamu rek, mais góor du ragal tamit.
Waaw, mais man lii na ñëw ñu bëre. Góor a soog na ñëw ñu bëre. Waaw. Na wàcc ñu bëre, na ñëw.
Entraînement boobu nag nga yaakaar wala nga xamante ne moom nga doon def tax na aussi Sénégal yu bëri di la féliciter vraiment bi Caatu Yaraax amee ndam, ñun ñëpp gis nañ vidéo yi ngeen doon ànd di entraîner, vraiment nga koy motiver di ko booster vraiment tey ba Yàlla def tey mu war a finalu. Ban sentiment nga am démb bi mu daane am 3 victoires am 9 points?
Waaw, di féliciter Caatu Yaraax bu baax a baax, di encourager Ndiaye Tine, di kontaan ci waa Yaraax gi yëpp, di wax ñëpp ku ñu doon ñaanal rek ñoo lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm, ndax metti woon na trop ci commencement bi, ndax dama dugg ci classe bi ñu naan ñooy tokaar yi, mënuñ cee génn, mënuñ ci dara. Ma amoon ci sas bu rëy nag, sas boo xamante ni diisoon na ci man lool lool lool, ndax ku mel ni ku xamante ni mbër mbër la ni yow, mu ñëw dénk la boppam, ay mboqam ñëw dénk la ko, ay entraîneur am ñëw dénk la ko. Amul benn entraîneur bu ñu topp ci làmb ji, du entraîneur boxe, du entraîneur technique, lépp ñoo ko liggéey suñu biir. Moo tax lépp lu may wax rek ma ne mbër moromu mbërëm rek moo ko mën a may doole. Mbër mbër rek la war di àndal. Dini yi ñu dem, saal yi ñu dem, géej gi ñu dem, ba semaine bu mujj yi ñu soog a ñëw ci écurie bi, ànd ak booy Yaraax yëpp, ñoom bébé ama, képp kuy mbër, man leen ñëw leen ñu dem liggéey. Man leen dañoo jox benn Yaraax, danoo war a imposer suñu bopp bokk, ndax talent yaa ngi fi, mbër yaa ngi fi, bërekat yaa ngi fi. Soo xoolee Yaraax ren li mu def jafe na gox bu ko def ci résultat làmb, parce que soo xoolee bi début saison bi dama ñëwoon defoon benn vidéo taxaw, man leen fu leen neex dem leen naan ji ataaya, jotaay bu leen neex dem leen werante ji. Ren Yaraax mooy moome. Ma dugal boobu début saison walaa ko dugal, ma am combat jël daan, bébé ama jël daan, Loso jël daan, bébé ama amaat jël daan, booy yeneen booy yi ñoom ñëpp jël daan, Africa jël daan. Yaa ngi may fàttali sax ñu Caatu Yaraax dugg ci classe bi tegle trois victoires jël lépp, te mise yu mag yi ñu teg Dakar yëpp man dama koo finaalu. Benn bi ma jël ko ñaare gaal gi 4 millions, 5 millions yi arène nationale ma finaalu ko. Gis nga gars yi ni mu demee. Kon tournoi yi ñu teg yëpp Yaraax da cee teg. Ren li ñu teg ci làmb yëpp ci ay tournoi, Yaraax moo ci teg tànk, moo jël pied, carton plein. Di xaar Moussa Ndoye nag mu ñëw mois de juillet, mu ngi mbay guy gi mu ñëw confirmer monument bi, bâtiment bi ñu tabax. Moussa Ndoye na ñëw peinture la ñu ko rek. Waaw, ñu xam.
Peinture rek ngeen ko sas.
Moom lan sas peinture bi, na ñëw rek peinture ko. Te Yaraax par force de imposer day bokk ci làmb, te décision boobu lañ jël. Te ñun lii ñu nekk nii projet la, projet.
Projet.
Projet la.
Projet dafa xew.
Waaw, ci projet la nekk, te gars yi nañ xippi seeni bët, ñu xool ñu fi ñu jëmalee drapeau Yaraax. Drapeau bi dinañ ko téye ci kaw te du laal suuf, incha Allahu rabbi. Nañ ñu dimbali rek ba ñu ñun mbër yi ñu war a ànd, ñun ñu ànd, bu ñu kenn rax, bu ñu benn seytaane fréquenté, bu kenn yàqkat dugg suñu diggante.
Ndax man dama gëm Yàlla li mu wax ci union fait la force, muy ànd àndandoo. Man dama ko gëm. Te dama gëm ni suñu ànd bii nii du ànd tricher, du ànd naxante. Barke alxuraanul karim. Moo tax lépp lu suñu demoon tey doon bëri roi des arènes ak ñun suñu xol yi àndee nii, barke salaatul fatiha ñu jël ko. Ndax ànd bi ñuy ànd jafe na mbër di ko àndal moroomu mbërëm. Ndax caat day ñëw samay yére da koy sol, man may sol ay yére. Ñëw sama caabi néeg day ñëw jël ko dugg, man may jël caabi néegam dem dugg. Dem samay bagage yi ngemb mbër ban mbër ko sañ mbër samay bagage yi may ngembo day dem jël xool li ko ci neex mu jël taq xool yére bu ko neex mu sol ko dem bëre ji. Man may dem ci bagage am di xool bagage yu ko yu ma neex tànn taq dem jël. Loolu ba lan esprit boobu noonu, est-ce que am na mbër mu ko.
Mbër kay dafa def loolu, mbër yi moom luñ def loolu.
Ñun daan man dama naan ñun maa ngi ay caat yi duñu ñun yoruñu esprit mbër. Ñun ay lii lan, ay lutteur lan, ay bërekat lan rek, ay sportif lan. Te dañuy wax un esprit sain dans un corps sain. Te lii li ñuy def nii muy sport bi ñuy def nii, dama ni ñun temps biñ ci def, durée biñ ci def, maanaam 8 ans wala 10 ans bi nekk di ko def ko ci sport, su fekkoon dañ koo concentré wu ci mécanicien, qualifié nañ ba gérer suñu garage. Su fekkoon menuisier lañ ci concentré woon, beru nan ba yor sunu atelier bopp, ba yor ay surga. Yaa may dégg? Su fekkoon leneen defarkatu téléphone lan, yor nañ suñu place bopp. Kon nag pourquoi ñun ñu nekk ci làmb, nekk ci temps boobu noonu, mënuñu cee am benn expérience? Du yoon. Ñun ins bi expérience su làmb am nañ ko. Kenn mënu ñoo nax ci làmb, kenn mënu ñoo waye di loo ci làmb. Ndax soo xoolee heure bu ñuy bëree, suñu ñëwee, stratégie la ñuy indi, naxante ñëw daan. Te heure bu ñu paree dama leen war ne ñun lii dañ koy liggéey, dañuy ñëw rek répétition la ñuy def. Mbër bu ñuy bëreel xam nañ kii nan lañ ko war a daanee avant ñuy ñëw stade.
Ki ngeen
Bàyyi yi fi jaar yëpp xam nan nan lañ war a daanee. Te suñ ñëwee dem muy ci Gàmmu Gay, ci Caatu Yoof, ci Njaaytin, bébé ama bi muy bëre sama combat ñëpp dañ vidéo yi moo ngi fi, dama koy dugal, gars yi da koy gis. Stratégie la ñuy teg, ñu ni lii la ñuy yóbbu, te suñ demee loolu làmb ji noonu lay demee.
Bii paa nag li ngeen nar a yóbbu moom, xam naa ne moom waa Yaraax yëpp a nar a mobiliser, parce que nag ki ngeen am pour la finale, gars yi nag ñu ngi naan ne non, Caatu Yaraax def na exploit, mais est-ce que amul chance? Parce que nag finale bi moom daj dëpp kii moom xam ngeen ko, moom mooy le roi Sané.
Waaw, Dour Sané tamit di ko félicité bu baax a baax, di ko félicité bu baax ci ndam li mu am trois. Waaw, moom tamit def na parcours bu am solo, di ko félicité bu baax a baax a baax. Champion la, xam nga, te làmb dina ko dégg. Mais final boobu daal xam naa ne góomu mu am quoi. Non, kenn ku ne na dem xooli leneen rek.
Lu tax final bi du am?
Non, du bokkoonu ci quoi.
Ah.
Bokkoonu ci. Caat na dem na xooli beneen adversaire, Dour Sané dem xooli beneen adversaire.
Lu tax final bi du am? Yow ba bàyyi la Sénégal yëpp di xaar final bi.
Waaw, nan tam xal Dour Sané daal na ci génnee xelam. Kenn ku nekk jël nga final, jël nga final, jeex na.
Yow loolu nga gis?
Non, loolu sax mooy am.
Wala loolu moo am?
Loolu moo am. Ñun pare loolu bokkoonu sax si programme, suñu programme.
Non, yéen a ñemewul Doudou Sané wala ñeen wala lu xew?
Lu mënoon xew poule bi ak ku fa mënoon génn, ku fa mënoon mëntoon di génn, duñ bëreek moom.
Wala da ngeen jàpp ne du catégorie?
Waaw, catégorie yi bokkul, te classe bi bi muy taxaw bee bii taxaw na lu tolloog un mois, beneen bi soo ko taxaw. Bi ñuy dugg ci classe bi, commencement bi waxuñu ñun loolu. Kon du après xam doo nekk ci classe après di lijjanti ay détails, mais soo demee ba lii di nga xam lan nga war a di nga xam gas kii ni Makan na xoolal adversaire bu baax, bu bari coow, bu naataangoom, bu bëreeg caat combat coow ñu bëre ko.
Bu ngeen bëggee daw na ngeen wax Doudou Sané dafa xew, dëkk Pikine, mba Pikine di ko topp, mu nekk lieutenant wu Eumeu Sène, di mobiliser séeréer si tamit ne si ginnaawam di ko topp.
Champion la de, champion la, mais classe bi final bi moom kenn ku si nekk na dem xooli leneen, làmb na leen boolewaat ci kanam.
Doudou Sané daan Garga 2, daan Njaga Doole.
Waaw, xam Bokkul classe bi.
daan Boy Jaxaaw. Yaraax dafa raw ñoom, dafa raw ñooñu ci làmb.
Mais ku tegle ci ngemb ñii, Njaaytin, Gàmmu Gay ak Puting Caatu Yoff, nga tegle leen ci benn ngemb même pas 3 mois nga daan leen ñoom ñëpp. Kooku war nga mën a am leneen, beneen level boo mën a yóbbu. Ñun plan de carrière lañ yor. Gis nga làmb des fois du affaire de guerrier. Gis nga làmb ji nii daan dem la, daanu taxaw. Tegleel daanal àdduna ñi ci biir, soo amee benn échec ci benn combat ñu mel ni mosoo fee def dara. Kon waxu nit ñi doo ci nekk di ci di di déglu ay nii naa bëreel ak nangam sangam. Ñun dofuñu, ñun danoo dépassé loolu. Combat boo xamante nii combat bu ñu mën a may ay millions lay doon, combat boo xamante ni dañuy yóbbu ci kaw la ñuy bëriwaat, la ñuy bëree.
Makan nitu defi la, man xam naa ne bu ngeen négocié waatee contrat yi sax mën na fay xaalis. Makan xam naa loolu, mais nag tey boo fi ñëwee di wax ay waxu nii nii naa, loolu moom waxu lii la moom.
Waaw, du question xaalis, du question lii. Ñun plan de carrière la ñu yor te ñun làmb kenn dootuñu ci ngaakaloo. Li ñu doon ngaakaloo ci làmb ñun waa Yaraax, loolu pa loolu lii na jàll na, mais li suñ kanam nii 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 nii, kenn dootuñu ci ngaakaloo, parce que làmb, damay leen wax, làmb dafa am ni muy doxee. Da ngay jël ñi nga xamante nii ñii soo leen daanee dina la apporter lu bari, dina la may xaalis, di nga am coowu làmb. Du Sané six combats la am, xawma set kalaaf sax xanaa moo tax ñu wax Doudou Sané, du wax Caatu Yaraax. Te kalaaf bi ñoom leeroon na menn xanaa exemple mennum Garga 2 sax moo fa ne, moo fa xawoon tane ci poule bee, mais poule bee ne beneen poule boobu kenn baaxu fa nag. Nan waxante dëgg, nan waxante dëgg loolu.
Bul minimiser Doudou Sané nag, Doudou Sané champion la.
Minimiser woo kooku, Doudou Sané champion, loolu ko kan moo ko sañ a weddi? Ni muy wax xaw ma jeg doole xaw ma.
Am jeg doole.
Jeg doole. Doudou Sané champion la, kooku ndaanaan la.
Mais yow daal.
Pour mu teel a ba mu teel ci bañ a concentré wu. Mu na jël xelam teg ko ci def ko feneen. Waaw, ndax ñun moom leneen, non, leneen la ñuy xool quoi. Ku ko ëpp coow, ku ko ëpp niveau ci làmb la ñuy xool.
Ah, andiwaat nga fi beneen coow de.
Non, du coow li am, dama leen ko dama bëgg teel leen ko wax rek bala ñuy nekk di concentré, parce que le juillet ñëw na ba pare, même pas un mois et quelque. Da nga leen koy teel a wax, moo gën ngay bàyyi ba combat bi ñu naan ay 20 jours lii nga naan bëri.
Da ngeen parewul rek, da ngeen parewul rek, seen xel a dalul si seen xel a dalul rek.
Waaw, baax na.
Seen sëriñ yi dañ leen ne di ngeen final mais du ngeen ko jël, xam naa looloo tax ngeen bëgg a yàq kalaaf bi.
Ñun moom teguñu fenn, teguñu ñu sëriñ la ci làmb. Ñun moom làmb entraînement ca lañ ko teg, mais plan de carrière dafa am. Doudou Sané Caatu Yaraax mën na bëre ba bàyyi làmb, du daje ak moom.
Bu Doudou Sané nekkee roi des arènes nag?
Waaw, na xam ni doon na ko rek.
Kon bu subaa du ngeen jëli roi bi?
Non, ankay su ko yoroon kay ñu jëli ko ci moom.
Mais bu dul loolu daal
Bii nii dafa nekk ci yoon, ñu nekk ci yoon, ñu am lu ñu war a jële ji ci kaw. Comme doo taaral sa bopp ci benn détail boo xamante nii après loolu ay presque ay at nga ko war a mën a
Def 3 points, nga def 3 points, ngeen bokk même parcours, war a daje final bi neex, Sénégal yëpp di xaar ne final boobu noonu Weuz tamit.
Non, loolu moom Boucar, nan xool leneen rek, nañ ci bañ a insister.
Maa ngi lay bëggee.
Waaw, di la bëggee di ak di kontaan bu baax a baax a baax.
Naan kontaan naa ci yow.
Waaw, di kontaan ci yow bu baax a baax.
Lii laa nangu si mbër kar téléphone nga ne ma kaay wala nga ne ma nii, waaye di daw fii di gauche di laaxu yaa ma gën a xam.
Non, yow moom loo bëgg si ñun te amoo ko, ci yow la, ndax ñu ñoo bokk milieu bi, xam nga dañ leen di soxla, ñu lay soxla. Mën naa la soxla benn interview wala ne la Boucar damaa bëgg nga defal ma li soo ma dawlaa su boobaa tamit mooy loolu. Waaw, man moom samay buntu tëjaluma la ko quoi, surtout waa Lutte TV, xam nga kër googu moom sama kër la. Waaw, di nuyu internet yëpp, di sant suñu benn waay Wakaana, maam Thierno Wakaana, day jàpp ci combat yi.
Démb dégg naa Père Pala di ko tudd rek, ma ne ko ah, maa ngi dégg turam daal si Weuz Jàmbaar xaw ma nag.
Waaw, maam Thierno Wakaana kooku dinaa fexe nga xamante ak moom. Waaw, moom day jàpp ci combat yi, di jàppale mbëri yaraax yi, di def social bu baax a baax a baax a baax ci dëkk bi, di dimbali nit ñi, xam nga, di yëkkati xaalis bu bari. Combat bi ne yëkkati na xaalis bu bari, xam nga, jox ñoo ñu jàppale, dañuy jàpp si combat bu baax. Di ko sant bu baax a baax borom États-Unis, maam Thierno Wakaana, ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñi nga xamante ni ñooy jàpp ci làmb yi. Ñun moom bi ñu amee làmb démb ba léegi, xam nga, waaw, làmb démb moom ñoo ngi koy sant bu baax a baax, l'infatigable, xam nga, di ko sant bu baax bi mu nekkee suñu ginnaaw ba léegi, xam nga, ay résultats rek mooy am. Te làmb moom da ngay ànd ak ñu ko xam ak ñu ko bëgg ak ñu ko miin ak ñi ci ki ci yàgg. Soo si àndee rek chaque jour mën nga juum sax mu tegaat la ci axe. Waaw, di ko sant bu baax a baax, xam nga, di nuyu ñëpp ñoo xamante ni ñoo ngi bëggee waa Yaraax, xam nga, di nuyu grand Lay Gote borom Turquie, xam nga, di nuyu Cheikh borom place bi, xam nga, di nuyu Ahmed Gambien, ñu koy sant bu baax, Abdou borom Thiayen bu saf bi safle, waaw, ñoo ngi koy sant bu baax. Waaw, Serigne Ndour bu loo soo bu wës jàmbaar bu caatu Yaraax bu bébé ama, Serigne Ndour bu Yaraax, ñoo ngi koy sant bu baax. Kooku tamit ndaanaan la, ndaanaan, waaw, jàmbaar.
Sama adversaire bi.
Waaw, Yaraax moom su amoon ku mel ni moom, suñ si amoon ñaar rek, non, dootuñ jooy dara. Di nuyu Mansour borom États-Unis, xam nga, di ko sant bu baax a baax a baax. Di nuyu sama benn mag, sama papa, sama kilifa, sama lépp, muy Saataara Mbay, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm, xam nga. Di nuyu Cheikh Garga Diouf, xam nga, ñoom Sidi Diagne, xam nga, di leen ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu gars yi nga xamante Ahmed Dramé, kooku ñoo ngi koy sant di ko gërëm, ndax moom nee na lu ñu benn yoon, Heure bu ñu amee combat, mbëru Yaraax bu am combat da ciy taxaw, génnee ay moyen am, jënd bolog yi booy dem stade ba pare indi otoom ni leen yéeg leen ñu dem. Xam nga soo soxlaa xaalis pour sarax mu jox la, ni la dem, ni la demal. Di sant ñëpp, di sant ma Abdou borom parcelle, di nuyu suñ benn kilifa, sëñ Abdallah Diouf, koo xamante ni kooku kilifa la si ñun. Xam nga démb dafa ñëw stade rien que pour man, pour jàppale Caatu Yaraax, ñaanal ko ba pare yëkkati xaalis bu bari may ko. Démb ci guddi rek ñoo ngi woon këram. Sëñ Abdoulaye Diouf, taalibe Serigne Saliou bi, kooku ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Kilifa boobu noonu, kooku aw ma fayam quoi, parce que jafe na nit di la ñaanal ba pare ni la soo soxlaa xaalis nga ñëw nga wax ma, ma jox la, nga dem def say sarax. Xam nga loolu yombul. Kooku dañ koy sant di ko gërëm bu baax, sëñ Abdoulaye Diouf borom Thiès, ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Yaraax yëpp ak waa Ngaay, bawuma kenn daal, di ziar gaay yëpp, jaajëf.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.